أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit ñi, seen soppe, seen taalibe Oustaz Balla Moussa Sarr moo leen di nuyu, di leen di ziyaara. Fa tabarakallahu, yéen a ngi ñuy seetaan si suñu seen bi nga xam ne mooy Babul Huda TV, di sàkku si yéen ñaan. Wax dëgg fa Yàlla, ndaxte dañuy jéem rek. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal nag, fa tabarakallahu, ndax gis nañu dooleel bi ngeen ñuy dooleel. Di sàkku si yéen ngeen gën a abonné, ndaxte loolu danañu bégal, fa tabarakallah. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu koor. Mbokk yi, tey ci premier jour ci koor gi, dañoo fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile du jour. Ñu ni leen naafile bu ama am solo te bëri njëriñ loolu. Naafile bi tey 10 ràkk la, waaye 10 ràkk yi juróomi sëlmal lay doon. Su ko defee, ràkk bu nekk da ngay jàng li nga xam ne mooy Fatiha ak Suratul Qadr, mu di inna anzalnaahu ñaari yoon, ak Suratul Kaafiruun, mu di qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, ak Suratul Ixlaas, mu di qul huwallahu ahad ñaari yoon. Kon tey lii lañ leen indil ci naafile bi, mu di 10 ràkk, waaye 10 ràkk yi juróomi sëlman lay doon, maanaam par ñaari ràkk, par ñaari ràkk ngay julli. Su ko defee, nga daal di jàng ci ràkk bu ne Fatiha benn yoon, ak inna anzalnaahu ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ñaari yoon, ak qul huwallahu ahad ñaari yoon. Fa tabarakallahu, macha Allah. Ñu toppal leen ci li nga xam ne mooy xadis du jour. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Xadis boobu Muslim moo ko solo. Yonente bi nee na Yàlla de du xool ci seen jëmm yi te du xool ci seen melokaan yi, xoolu askan bi nga bokk, xoolu ne diw mooy sa maam. Yàlla nee na man leen rek ci lay xool ci doomu aadama bi, te ci moom lay àtte, mu di ci xol yi. Kon mbokki, ñu gën a raxasaat xol yi, doon benn, bëggante. Nit ku nekk li nga yéene sa bopp na fekk ne moom nga yéene sa morom. Kon fa tabarakallah, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen di bëggee, di sàkku si yéen ngeen abonné, di jaajëfal suñu technicien seeni fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.